Mais ku ma jàppale rek laa bëgg, ndax xale laa, amu instant yi fu ma nekk pour ma lekk sax day garaaw.
Salaamaaleykum, nuyu nañ leen fii ci Buzz Actu 221 ci émission li ci réew mi. Tey nag ñu ñëw di njëkk ci xibaar yi ñu leen di indil mooy waa sapeur. Waa sapeur nag, balaa maa dugg ci élément bi, damay nuyu sama nijaayu bopp, tonton As, sapeur pompier. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, moom sama nijaay la, sama xarit la. Maa ngi koy ñaanal tamit aussi gudd fan. Di nuyu seexam yi tamit, Aram ak jumelam bi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ñu dem seetaani élément sapeur bi ñëwaat.
Maaleykum mbokki Sénégal, màggal atum 2025, 18 ci weeru safaar, méngoog tey ci àllarba 13 ci weeru août 2025 bi ñu doon xaar egsi na. Brigade nationale des sapeurs pompiers di leen ndokkeel te di leen di ñaanal màggalub jàmm. Bu ñu dellusiwaatee ak yéen ci suñu bilan général, njabootu sapeur pompier bi fi teew bokk ci ñi war a taxawee màggal gi, jot nañu def lu toll ci 357 l'intervention. Ñu gis ni am na 21 yu fi ñàkk seen bakkan. Bu ñu ñëwee ci wàllu lakk, ñu gis ne que sensibilisation bi ñu doon def jëmale ko ci askan wi jàll na bu baax a baax, ba tax na li ñu intervenir néew na loolu, muy ñeent yoon rek yu ñu dem ci wàllu lakk. Wàllu consultation, maanaam ñi nga xamante ni fekk si nañu fii si camp sapeur pompier bu Touba pour saytu seen yaram, mat nañu 260. Mu am ci benn xew-xew bu nga xamante ni marqué nañu loolu, mu am démb ci talaata bi, yemoo 12, muy soxna soo xamante ni fii si infirmerie bu camp sapeur pompier bu Touba fii la amee doom. Yàlla suturaal nañu nag ba moom ci boppam rawale nañ ko, waaye xale bi ñëwul ak bakkan. Ñu koy masaw bu baax moom soxna soos ak njabootam, di ko ñaanal wér ak jàmm. Lu jëm ci wàllu population bi nga xamante ni dañ leen doon jàppale ci wàllu ndox, jot nañu manière yu toll si 850,000 litre ci ndox. Bu ñu ñëwee nag ci wàllu l'intervention yi nga xamante ni ci accident yi jëm ci wàllu tali bi la, am nañ ci 218. Ñu gis ni am na 538 yu ci jëlee lor, 18 ci ñoom ñàkk seen bakkan. Ñu gën a seetlu ni ci accident yi am ci kaw tali bi, moto yi am nañ ci part bu am solo, muy 132 intervention yoo xamante ni yëpp ay moto la, am 170 yu ci jëlee ay lor, 11 ci ñoom ñàkk seen bakkan. Bu ñu defee taxaw seetlu, dañu gis ni 11 yi ñàkk seen bakkan, kenn si ñoom amul woon casque. Gannaaw ba loolu wéyee, Brigade nationale des sapeurs pompiers mi ngi jaale ñëpp ñi nga xamante ni dañu ñàkk seen bakkan ci kaw tali bi, di masawu ñeneen ñi ci jëlee lor, di leen ñaanal ñu jug ak jàmm. Fi léegi ay waxtu yu néew dinañu jëlaat tali yi ñu jëloon pour dellu fa ñu jóge woon.
Waaw mbokk yi, ñoo ko gisandoo. Ginnaaw bi ñu seetaanee élément sapeur pompier bi, ku ci nekk rek di nga am tiis, am njàqare. Weesu na nag ñu tudd ne 21, 21 personnes yoo xam ne gaañu nañ ci màggal gi. Ku ne mettiwul rek, dafa fekk ne sa mbokk moo ci bokkul. Mais nag suñu xoolee bu baax a baax ci li sapeur wax, mooy moto yi ñoo ci gën a bari. Te moto yi nga xam ne rek mooy rek keroog li ñu doon wax rek ci suñu émission li ci réew mi, mooy moto yi ñu xoolaat ko bu baax. Te rawatina tamit ñoom ci li ñu leeral mooy moto yi ñi ci ëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo ci am ay gaañu gaañu, ay blessé, ak ñi nga xam ne tamit ñoom ñoo ci décédé, mooy ñi nga xam ne takkuñu woon casque. Ñu bàyyiwaat ci xel bu baax a baax, parce que da ngay gis koo xam ne moto lay yor ne lay dem ba Touba, loolu kenn terewu ko. Des fois tamit convoi bi tamit day rafet torop tamit aussi, kenn du ko tere, mais tamit nga takk casque, surtout casque. Mais dangay gis koo xam ne day dawal moto yépp, koo xam ne tamit ci ginnaaw lay nekk, moom mi ci kanam kese moom mooy takk casque, wala soit ki ci ginnaaw kese lay yëkkati casque bi jox ko. Te tey jii mën nañ ne casque mënu la protéger pour nga daanu, wala mënu la protéger pour nga def accident, mais mën na la protéger tey jii fi nga xam ne mooy gaañu gaañu yi nga xam ne ci sa bopp lay nekk. Parce que blessure tey jii mën nga damm, soit ñu tabax ko wala leneen ak leneen, mais tey jii lu jëm ci bopp, bopp dafa fragile. Moo tax bu baax a baax nañ ci bàyyi xel, képp koo xam ne yor na moto rek na takk casque, surtout casque yi nga xam ne casque yoo xam ne lay leen ne casque yi da lay jël Protéger la, mais am na casque yoo xam ne tamit mën naa ne mook bañ a takk casque ñoo ci am. Ñu ñëwaat tuuti tamit ci oto yi nga xam ne tamit nee nañ bokk na ci choc yi. Am na yoo xam ne am nañu ci am ay blessures, am yoo xam ne tamit am na ñoo xam ne ñàkk nañ ci seen bakkan, comme niñ ko waxee sànq ci moto yi. Ñu ñëwaat tuuti ci borom oto yi. Balaa na ñu ñëw ci borom oto yi, dañuy ñaan Yàlla, parce que am nañu ñibbisi, am na ñoo xam ne tamit ba tey ñoo ngi Tuubaa. Dañuy ñaan Yàlla, Yàlla accident yi Yàlla na fa yem, te fi nga xam ne foofu noonu lañ jëm, Yàlla na leen gënal fi nga xam ne fi lañ jóge. Ñu ñëwaat tuuti nag ci oto yi. Oto yi chaque jour dañ koy wax, rawatina chauffeur yi nga xam ne duñu noppalu, parce que liggéey boo gis am na noppalu, liggéey boo gis tamit aussi, même liggéey boo gis tamit aussi am na noppalu, liggéey boo gis tamit aussi am na loo xam ne moom lañ naan dangaa war a nelaw, parce que nelaw tamit aussi lu baax la, rawatina mu nekk loo xam ne événement la. Comme keroog rek niñ ko waxee, keroog niñ ko waxee, nee nañ leen carrément tey soo dawalee mu leer la ne yow tey jii nii mënoo yóbbu 10 voyage, yow tey jii soo yóbboo 4 voyage sax na la doy, parce que nag dañ naan liggéey loo fekkee wala njariñ loo fekkee, rawatina nag mu nekk ci nga xam si li nga xam ne ay période màggal la. Tey soo liggéeyee ba nga xam ne leer na la ne tey jii mooy màggal bi, yóbbu nga ñi nga yóbbu ba pare, toogal nga noppalu. Mais loolu noonu duñu doy, dañuy ñëwaat duggaat ci dëkk bi, au lieu que ñu récupérer duñu récupérer. Ñu bàyyiwaat ci xel bu baax a baax. Ak tamit liñ naan daw ndànk dal ndànk. Tey jii tey am na nooy dawee brusquement, tey su danger ñëwee doo mën a freiner, doo mën a arrêter sa oto brusquement. Tey tamit am na noo xam ne tey soo ko dawee da lay leer na tey su danger di ñëw da ngay gis da ngay mën a taxaw. Rawatina ñu fonk tamit aussi panneau yi. Panneau yi tamit lu jar a bàyyi xel la, parce que tey foo xam ne dañu naan yow tant de kilomètres nga fa war a daw, yow da ngay gis ne yow tey panneau baa ngi nii, gis nga tant de kilomètres lañ ci daw, mais yow doo xool loolu, da ngay xool li nga xam ne tamit loolu moom mooy sa arrangement, wala man naa dem ñëw, naa dem ñëw. Da ngay gis foo xam ne da nga naan yow soit fii 10 kilomètres nga war a daw wala 100 kilomètres à l'heure, mais yow loolu noonu yëpp sa yoon nekku si, danga naan carrément man naa dem ñëw, dem ñëw, dem ñëw, parce que ci événement laa nekk te damaa war a profité. Dëgg la nag, kenn ku ci nekk sa liggéey ci ngay suturlu, kenn ku ci nekk tamit am na période boo xam ne moom la sa liggéey di dox, comme niñ koy waxee. Mais tamit ñu bàyyiwaat ci xel bu baax a baax, parce que loo xam ne waxuñu la sax nga yëpp ay nit, mais ay mala sax tey jii soo leen yabee am na noo xam ne noonu nga war a dawee, am na noo xam ne noonu nga war a def. Surtout tamit ñu ñëwaat tuuti ci surcharge, parce que surcharge tey duñ koy wax dañ naan non, oto bi dafa surchargé, parce que nit ñi ñooy bari, nit ñi ñoo fi nekk, tant de personnes la war a jël, tant de personnes boobu noonu nga xam ne moom la war a jël, ñun duñ ci yam. Ñu dañuy jël tant de personnes boobu noonu ba pare retourné waat. Li gën a metti ci surcharge bi mooy li nga xam ne mooy matériel yi wala bagage yi ñu wax ko, parce que bagage yi tey da ngay gis benn oto boo xam ne dañ naan soit 25 personnes lay yab, yow di nga yab 25 personnes yooyu, sooy xool maal bi diñ ci def nit di astafurla, maal bi diñ ci def bagage, ci kaw diñ ci def bagage. Tey bagage yooyu noonu day dema dema dem ba nga xam ne moom mooy gën a diis nit ñi. Kon soit kon yow mi respecté nga nombre de personnes yi nga xam ne moom nga war a yeb ci oto bi, mais respecté woo nombre de bagages yi nga xam ne tey jii moo war a nekk ci oto bi, parce que oto boo xam ne dem na dema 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 dem ba nga xam ne bagage yi moo gën a diis nit ñi, loolu tamit nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Da ngay gis benn oto rek nga gis dañuy yaba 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 oto bi sax yow suy daw, yow mi nekk ci biir oto bi mën nga koo bañ a xam, mën nga koo bañ a sentir, mais da ngay gis ki ci biti danaan ëw, xoolal kii li mu yab, xoolal kii, oto bi day demee sax côté. Loolu noonu yëpp tamit danger la. Dëgg la nag, lépp loo gis loxoy Yàlla wala loxoy sunu borom tey moo jaare woon ne ñoom foofu noonu lañu war a faatoo te foofu lañuy faatoo, mais ñu bàyyiwaat ci xel bu baax.